Bismillah. Badaxtu bismillahi ruuxi bi intadat ila kasfi asraari baatini intawat xul maa yaxbahu bikum rabbi lawla duhaawakum. Asalaamaaleykum. Waaw, di siyaare ñëpp ci bis bi, di wax ne lii moom liñ ciy wax du bari. Ku gis màggal gi ni mu demee ak nit ñi ak bernde bi nga xam ne sëñ bi chaque jour mu koy def, du gan ci moom. Parce que buñ fàttalikoo bi ñuy doog a ñëw Dakar, ba nga xam ne booba jamono jooju gënoon naa nekk tuut tànk ak di doog a tàmbali liggéey bi, daana def bu semaine jotee da daan dajal li muy am. Bu matee une semaine, 6000 francs la doon tollool jamono jooju. Bu dajale, bu dimanche jotee mu dajale gaa yëpp ci këram, jënd 6000 francs yooyu, mu jënde ko boolub ceeb, jënd ci café, gaa yi ñëw lekk. Te booba da daan dajale par 1000 francs par jour ba mat 6000 francs, mu di ko jënde boolub ceeb, di ko joxe. Kon tey bu demee bay jël ay millions di ko def ay bernde ak di rendi ay nag ak di def loolu, man du ma bett. Waaw, bañ na ko ba du amul compte, lu mu am da koy joxe. Nit koo xam ne si nag loo am da koy joxe, te joxe xol moo koy def. Waaw, li ñuy wax daal mooy di ko ñaanal, mënuñu wax ci moom lu bari, di ko ñaanal suñu borom yokk ko, yokk aw fanam, guddal ay cëram, ba bépp yéene boo xam ne si mi ngi koy am ci jaam ñi, suñu borom mottali ko. Parce que bu dee xam-xam am na ko, ndax lu ko judduwaale te dem na génnit jàngi ko. Waaw, bu dee faj aajo, suñu borom man loo nag ko. Bu dee lim am di ko séddoog jaam ñett, suñu borom defal nag ko. Te sëriñ moom loolu rek mooy sëriñ. Waaw, sëriñ moom bu ñëwee nan la fekk ngay sangu, di suuru, di saraxe, ba pare di sàmm. Loolu mooy sëriñ, te moom sëriñ akkan la. Waaw, di ko ñaanal saa borom yëkkati ko daal bu baax a baax a baax. Di wax ne lii muy def ñëpp xam nañ ko. Ñi nga xam ne boo demoon këram tey di nga ko fekk ñoo xam ne si tey moo leen di génnee alalam di leen jox ñuy dépasse. Kon kooku gudd fan lañ koy ñaanal. Waaw, te lépp lu mu mas a wax it ci àdduna, lu mu doon ànd mu wax ko rek, man teg naa ci sama bët ci lépp nag. Waaw, mënumaa wax ci moom lu bari. Di ñaanal suñ borom jëpp yéene jun fi indi ak xam-xam ak feebar ak lu mu mën a doon rek, yàlla na ko suñ borom faj ci kàttanu saa borom. Jërëjëf.
Ndax dina yaakaar dina yomb ci nomination bi nga xam ne ko tegaloo ak wàllu liggéey mi nga xam ne way tawat yu bari daan ñëw di ko fekk këram, mu nekkoon lu xat, ndax dina neex a boole wala am na ñu tàggat gi mën leen koy jox te nekkoon ku ko jege?
Waaw, am na ñum tàggat, am na ñum tàggat ñu baree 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 bari, du fa jeex, parce que daa nekk nit boo xam ne si soxorul. Koo xam ne si bu jëndoo oto bu bees sax, bu ko jëndee lu mat 30 millions, ñëw teg ci buntu kër bi, su xale yi ñëwee bëgg a jege, dama naan leen bu leen jege, bàyyi leen ko mu dawal ko benn jour. Su ko dawalee benn jour, suba boo ñëwee caabi ji ci buntu kër bi nga koy fekk. Moom na ko dawal benn jour rek, su paree day bàyyi ak oto bi caabi oto bi, xale yi di dawal fu leen neex. Bu yàqoo nga ne sëñ bi yàq nan, mu wax ñaari wax bàyyiwaat, dafa fàtte na sax jënd na oto 30 millions. Kon kooku soxorul ci xam-xam. Ku soxorul ci alal rek soxloo ci xam-xam. Bépp xam-xam bu nekk ci kër gi, xale bu ndaw bi dëkk ci koñ bi nga xam ne dëkkul ci liggéeyukaay bi sax, day mokkal bi liggéey bi, parce que iñaanut, siisut. Ñin ñi nekk ak moom it da ngay mujj boo siisoon sax doo mujj siis, da ngay mujj yaatu. Moo tax xale yam fa bàyyi mën nañoo doxal liggéey bi. Waaw.
Alhamdulilah. Xanaa rek comme yéen a ngi yëngu ci wàllum ñaan, at bi ñu nekk tey jii, ndax lan lañ mën a xaar ci yoo xam ne ay sarax la wala ubbeeku, ndax gis nañu réew mi mel ne xaw naa dëgg?
Waaw, saraxu at bi moom lenn dong la, maa ngi koy wax boobu ba léegi, mooy di dimbali néew ju doole ji, dimbali néew ju doole ji, loolu kese la. Képp ku doon am li nga am dee ci jël di ci dimbali ñi nga tane, soo ko dee def li nga am du yàqu. Waaye képp ku ko defut sa yëf day yàqu, parce que année bii ñu dem fii ba 5 ans, année bu néew ju doole ji la. Bañ den ko ba yàlla bi muy fal dafa jël koo xam ne si amul dara ci néew ju doole, koo xam ne si xolam dara nekku ci, mu jël teg ko ci kaw, muy Jomaay Fay. Bi mu koy fal néew ju doole la koy fal. Tey bi nga xoolee da ngay xool pale, gis ñoo xam ne si amuñu dara, ñu dugal leen pale. Gis nga ko fi bu yàggut. Ñooñu nekkul Jomaay ko def, loolu yàlla moo ko def. Moo tax damay dénk ne képp koo xam ne si ñun ay ñaankat lan, tey bu ma ne woon na ñuy dem ci sëriñ si ñu ñuy ñaanal ndam, waaye du ma wax loolu. Saraxu at bi lenn rek la, mooy lépp loo am def ko ñetti cër, benn cër bi nga jëmale ko ci néew doole yi. Li nga am day yokk te da ngay wér te sa njaboot danañ wér ci kàttanu saa borom.
Ñu lay sant bu baax.
Waaw, di leen siyaar baax, jërëjëf. Jërëjëf.
Yow ni nga mel Cheikh Bara la ko.